Bi ngeen di teewlu seen bi di Buzz MTV Sénégal, la chaîne des patriotes. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, moom Sa Ndiogou mu def jàngat yu ama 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 am solo gannaaw Marème Faye Sall bi nga xamee ne nag def na li nga xam ne nag moo di réagir, def na réaction boo xam ne nag ginnaaw bi ñu interdit Mansour Faye territoire bu Sénégal mu génn fii. Moom Marème Faye Sall xamle que ne nag fii moom Yàlla rek moo fi nekk. Li ñu teg magam bi daal ñaawlu na ko lool, jàpp ne ak jaay doole képp la moom lañ si jublu. Lu ni mel nag dégg ngeen kii di Sa Ndiogou ak analyse yu am solo yi nga xam ne nag def na ko si, mu nekk jàngat yu pertinent. Waaye nag ñu bari dañ see def ay jàngat tamit, xamle que ne état régime bi jamono bi dañoo xaw a yeewu, dañ doon nelaw waaye jamono bi yeewu nañ ci benn côté, ndax jàpp nañ ne kii di Mansour Faye wala ay moromam bu ñu génn réew mi, bu leen yoon woolu woo duñ ci man dara. Ndax kat lu ni mel kii di Mame Mbaye Niang, mën nañ ne jamono bii bu ko yoon soxla woon kenn mënut a fexe ba mu ñëw, ndax mënuñ ci dara. Loolu nag arrivé leen si kii di Mame Mbaye Niang, bu ñu wattuwul dina leen arrivé waat si ñeneen ñoo xam ne nag ñu ngi si réew mi, bokkoon si ancien régime bi fi newoon. Ñu jàpp ne nag def nañ ay tuuxi duuna, ay njublam yoo xam ne à tout moment yoon mën na leen a woolu. Léegi nag ñoom buñ dawee génn réew mi, boobaa buñ demee ba yoon soxla leen justice, boobaa kenn du leen mën a gis, ndax nag dañuy génn. Loolu nag nga xam ne arrivé na leen si ñenn ñi, dañuy bañaat mu arrivé leen si ñi nga xam ne nag jamono bii ñu ngi si réew mi. Kon nag duñu may kenn mu génn réew mi ba mbir yi leer, donte am na ñu jot a génn. Lu ni mel nag moo arrivé kii di Marème, kii di Mansour Faye, ba tax bëggoon naa génn ne nag dafay dem Màkka, donte kii di Marème Faye Sall li mu wax mooy dafa bëggoon a dem seeti li nga xam ne nag moo di yaayam. Mu nekk nag loo xam ne daal daat nay doy waar lool jamono bi nekk actualité. Moom Mansour Faye tere nañ ko mu génn réewum Sénégal ba mbir yi nga xam ne jàpp nañ ne dafa war a leer te leeragut, te ñoom ñi nag ñu jàpp ne dañoo nekkoon di salfaañi alalu réew mi. Loolu nag dañ ko war a leeral, te ñoom ñi bu ñu leen bàyyee ñu génn réew mi, mbir mi du leer te dafa war a leer. Mu nekk nag lu am am solo. Dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou def na ko si, mel ni que ne moom Marème Faye Sall est-ce que sax nekkul li dal Mansour Faye lépp ak lu ko mën di arrivé moom génnu si, moom Marème Faye Sall moo ngi noonu.